Nul Xadiimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal, Yàlla nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon.
Nuyu di leen ziar. Ñu ngi fi nga xam ne ni moom mooy clinique mixte Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tey nag ñu ñëw def visite guidée, fas yéene ko ànd ak Mbar Ndoye, le chargé de la communication. Gis ngeen clinique mixte Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ouvert 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, Touba 28, la route de la grande mosquée. Voilà, la route de la grande mosquée. Mu ngi nii, laboratoire d'analyse médicale, imagerie médicale, am nañ échographie, fibroscopie, ah réfraction, camp visuel, rétinographie. Mu ngi noonu daal, lépp li nga xam ne ni soxla ngeen ko bu ñu nee clinique mixte rek, ça veut tout dire, lunetterie. Voilà, léegi nag li may def rek dugg si biir. Gis ngeen yii yëpp dañ koy def ophtalmologie, urologie, gastrologie. Léegi nag xaaral ma dem xool Mbar Ndoye, ko defee mu guidé ñu. Xam naa nag ci ay travaux lépp rek jëm ci waajtaayu màggal gi. Salaamaaleykum monsieur Ndoye.
Siyaar nañ leen.
Taxaw naa fee daal liir def ay toj toj rek.
Dal leen ak jàmm ci clinique Mixte Abdou Lahad Mbacké. Waaw, soyez les bienvenus.
Voilà.
Mbaa yéen ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, bërëb bàyyi ni fii mooy clinique Mixte Abdou Lahad Mbacké. Bu ne clinique mixte moom, maanaam li mu boole dafa bëri.
Waay.
Moo tax ñu naan ko mixte. Waaw, boo ñëwee moom yow malade bi moom, daanaka fii mooy accueil bi.
Fii mooy accueil.
Accueil bi. Directement da ngay ñëw kees. Waaw, bu dee ophtalmo nga jëm nga dagg ticket. Bu dee médecine wala feneen aussi wala maternité nga dagg ticket.
Waay.
Boo daggee ticket pare, da ngay ñëw directement fii nii si accueil bi. Am na ko fi toog benn vigile buy wax Mbay, moom moo lay orienté. Bisimilah, yegg si leen.
D'accord, gaa yaa ngi ci liggéey bi quoi.
Gaa yaay si liggéey bi.
Noonu la. Gis ngeen ñu ngi clinique mixte Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ñëw nag pour def découverte, ngeen gis li nga xam ne ñu ngi ko fiy amal. Bu ñu nee mixte rek, ça veut tout dire. Waaye nag bëgg nañ ngir gis matériel bi fi nekk, personnel bi fi nekk ak lépp li nga xam ne ñu ngi ko fiy amal. Maa ngi ak le chargé de la communication, monsieur Mbar Ndoye, moom lay àndal ci visite guidée bii, mu daal ñuy won lépp li nga xam ne mu ngi xew fii ci clinique mixte Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Maa ngi lay nuyu di la ziar, fas yéene topp sa ginnaaw nag nga woon ma.
Waaw, ñoo leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen remercier si déplacement bi ak liggéey bu rafet bi ngeen di def yéen waa CNG. Waaw, ñun la waa clinique Cheikh Abdou Lahad Mbacké, clinique MIS. Waaw, tey ñoo leen di dalal pour def visite guidée si structuration bi ak organisation bi ak différents services bi am incha allah. Duñ bàyyi dara. Fii may wax ak yéen ni ñooy si place accueil bi avec notre guide Mbaye, muy def liggéey bu am solo. Moom boo ñëwee si moom ngay njëkk a dal boo daggee ticket ba pare. Waaw, moom moo géré orientation bi. Mais bu ñu jógee si moom aussi day dem si ñi nga xam ne ñoo géré tout ce qui est dossier des malades, des nouveaux malades et les anciens malades, muy Mame Diarra ak Madame Mbengue.
Ayca,
Day ñëw ñu nuyu leen xool ba xam.
nan dem ñu xool leen, nan dem ñu xool Mame Diarra ak madame Mbengue naka la ñuy doxalee liggéey bi ci clinique mixte Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Waaw, ñoom ñooy nii actuellement nii ñoom en action lañ nekk.
Salaamaaleykum, vous êtes en action. Waaw, lan ngeen di def nii fii?
Fii nii moom mooy accueil orientation. En fait, malade bi bu ñëwee, bu présenté fee, dagg ticket, bu daggee ticket pare day ñëw fii. Bu fekkee nouveau malade la, ñu madame Meng day jël ay coordonnées am, renseignement beeg yooyu noonu, nu mu tudd, nu mu sant yooyu. Bu ko jëlee ba pare, après mu yóbbu ko fee acuité. Bu fekkee ancien malade la, il suffit juste nga jox ma numéro fiche bi, ma daal di koy génneel. Oh, parfois nag mën nañ koo fàtte. Buñ ko fàttee, damay dem ci machine bi, bu ma joxee numéro de téléphone am, ma tàppe. Bu ma ko tàppee rek, après numéro bi dafay génn. En plus nom bi aussi dafay génn, waaw.
Maanaam daal transparence am na fi.
Waaw, transparence am na fi fii moom, wax dëgg Yàlla, c'est nickel franchement.
D'accord, merci.
Aha, merci beaucoup.
Voilà, merci beaucoup. Loolu am na solo. Xam naa ma ànd ak monsieur Ndoye rek ñu dem fan léegi.
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, ñoom liggéey bu am solo lay def. Maanaam boo xoolee ñoom ñooy cœur, ñooy centre d'intérêt bu ñu ko mën a waxee, ndax liggéey bi gën a am solo si clinique bi ñoom ñoo koy def.
Fii ñu nekk nag.
Waaw, fii nekk aussi si accueil bi la. Boo jógee si ñoom bañ ranger sa dossier si accueil bi ni fii ngay toog, mooy salle d'attente bi nga xam ne bu salle bi si biir feesee fii lay toog, ndax day dugal par nombre. Salle si biir bu feesee, le reste fii lay toog ba salle bi xaw a vide ñu remplacer leen. La ñii ñëpp ay malades yoo xam ne consultation lañ ñëw, mais salle si biir dafa fees.
D'accord.
Léegi ñoom bu ñu jógee accueil si ñoom Maam Jaara rek day ñëw fii nii gi la siège bi am na ko fi ne, xam naa dafa déplacé wu, moom moo leen di guider.
Waaw. Aha. Waaw.
Voilà, bu leen Maam Jaara joxee dossier bi rek ñoom moo leen di guider. Malick moo fi nekk. Bu leen guider nag day ñëw fii nii si Alsaan mii nii nga xam ne xam naa dafa nekk un peu en pause ndax malade yi jeex na daanaka.
Waaw.
Moom suba gi lay gën a xat. Waaw, moom mooy gérer acuité visuelle bi.
Waaw.
Waaw, si ñoom ngay njëkkee. Boo ñëwee acuité visuelle nii, voilà, fii lay nekk acuité visuelle.
Waaw.
Bu ko defee moom mi introsé mooy ne fii nii Alsaan. Voilà, Voilà, benn patient par exemple. Mën nga andi benn patient, man maa la ñëwal pour mu defal la démonstration bi ni muy demee. Sall ñëwoon.
Fii mooy accueil visuel.
Waaw, acuité visuelle. Waaw, bu ñu nee acuité visuelle mooy natt gis-gisu nit bi.
Ok.
Waaw, lii ça fait la démonstration boo xoolee image bii nii.
Kaay
Voilà. Waaw, waaye mën nga ko jël sax moom. Voilà, nga defal ko.
Kaay ñu dem nga natt ma.
Ndax c'est normal ñu xool ndax verre yi ñu sol aussi ay verre am la wala déet. Bismillah aja.
Pierre, ñëw ñu def démonstration léegi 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 mu leer, ñu xool ba xam sama bët yi baax na wala baaxul.
Toog na le.
Damay toog. Ayca, léegi yow teel micro bi rek ngay expliquer, loo ma def loo rek loolu laay def.
Voilà.
Jëlal.
Léegi doo toogee distance bi nii, comme ni nga ko waxee rek, 3 mètres la quoi. Voilà, léegi appareil bi doo xoolee fii am na benn écran boo xamante si ngay xoolee quoi. Voilà, léegi lii ngay jàpp, jëlal.
Lii laay jàpp.
Waaw, taf ko si benn bët bi.
Ma taf ko.
Voilà, léegi benn bi rek ngay xoolee ah. Voilà.
Moom may fàttali armée.
Voilà.
Mooy def nii.
Très, c'est bon, baax na.
Waaw, allez-y.
Léegi numéro yi yaa ngi koy gis.
Maa ngi koy gis kay.
Waaw.
Maa ngi koy gis bu baax.
Léegi lii ban numéro la?
Lii 4 la.
4, très bien. Bii.
5.
Waaw, bii.
9.
C'est bon, noonu la de bii.
3.
Bii numéro 7 bii.
7. 4.
Ni mu la ko wanee rek, doo xoolee. Du ñëwee si accueil bi ba jaar si accueil bi jël dossier bi. Day ñëw dagg ticket. Gardien bi day rappel d'abord numéro yi niñ toppante. Après mu dem caisse dagg ticket. Après mu dem si accueil bi, ñu génne ko dossier bi. Léegi du génne dossier bi directement rek, fii lay ñëw. Fii mooy acuité visuelle. Maanaam du ñëwee gis-gis bi fii lañ koy nattee. Léegi du ñëwee nag nit ki dañuy xool, parce que doo xoolee vision bu normale bi 10 la war a nekk, mooy 10 dixième en ophtalmo quoi. Léegi nag am na ñoo xamante ni un dixième la ñuy gis, am na ñoo xamante deux dixième, am na ñoo xam trois dixième ba 10 dixième. Mais 10 dixième mooy vision bi nga xamante ni moom moo gën a net. Comprendre si loolu tamit am na si ñoo xamante ni des fois même un dixième bi duñ ko mën a am, parce que doo xoolee diggante 16 bi fi mu nekk ak tableau bi 3 mètres la. Léegi doo xoolee des fois dañuy gis ñoo xamante ni fii la ñu taxaw 1 mètre rek la ñuy gis. Duñ dépassé 1 mètre duñ gis, ñenn ñi 2 mètres, ñenn ñi 3 mètres. Léegi nag du dépassé 3 mètres, après à partir de 3 mètres boobu noonu si ngay soog a gisee 1 dixième, 2 dixième, 3 dixième. Léegi patient bi tamit des fois mën na ñëw toog, ñu won ko loxo yi ba xam yaa ngi gis ñaata baaraam, fekk gisu ko. Après ñu def nii ba xam loxo bi yaa ngi koy gis, gisu ko. Du boobaa dañu utiliser téléphone portable, taal lampe bi xool est-ce que mu ngi gis écran bi wala gisul écran bi. Dans ce cas bu nekkee gisul écran bi, mënta gis écran, mënta gis dara, du boobaa pelle moyen la, ça veut dire que ne bët bi gisatul dara. Mais des fois bu nekkee ne doo ko tàllee baaraam du gis nombre de baaraam yi, mais doo defee ni sa loxo mu ngi koy gis wala nga taal torche mu ngi koy gis, dans ce cas day nekk PL plus. Dans ce cas du toppee traitement yi mën na am amélioration, bët bi mën na dem bay gisaat normal.
Mën ngeen ko traité ba mu jotaat ay bëtam normal?
Waaw, parce que fii doo xoolee ay professionnels ñoo fi nekk. Bàyyi laat, yaakaar naa ne waa Sénégal gépp xam nañ ko, parce que patients yi fu nekk la ñu jógee, ñi dañuy jógee Dakar, ñi dañuy jógee Thiès, sous région bi fu nekk. Même des fois am na ñoo xam dañuy jógee Gambie, ñi Mauritanie. Ça veut dire que ne fii am na qualité, am na professionnalisme tamit.
Merci.
Voilà.
Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla.
Acuité visuelle bi avec Alassane Sall. Day boo jógee foofu de première étape bi nga xam ne moom ngay def boo jógee si accueil bi ay orientation. Première étape bi acuité visuelle, boo jógee foofu directement fii ngay ñëw salle bii nii. Léegi nag acuité visuelle bi ñu jógee nag ñëpp a siy jàll. Que ça soit nouveau malade wala rendez-vous, ñëpp a si jàll. Parce que on respecte les normes du travail. Waaw.
Léegi ñu
Waaw, fii nii boo xoolee mooy salle bi nga xam ne aussi bu ñu jógee acuité visuelle salle bi lay ñëw. Waaw, fii mën na jël nombre de 11 ba 12. Fii aussi kii moo fi nekk, Cheikh Sylla. So actuellement il est en action, moo géré ñaari machine yi nii. Voilà, di leen defal ay réfraction.
Mën na expliquer.
Waaw, Liggéey bu am solo. Xam naa nag boobu fekkee duñ ko yàqal dara aussi. Boo leen bëggee gën a comprendre mën leen expliquer ndax domaine am la. Waaw, boo amee bu fekkee am ngeen loo leen koy laaj daal.
Waaw.
Actuellement mën nga jël image yi.
Xanaa mu wax ñu.
Continuer.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax dal leen jàmm clinique Serigne Abdou Lahad Mbacké. Donc fii liggéey bi méttiwul na. Donc fii am nañ fi après l'acuité visuelle, suñu xamee malade bi gis-gis bi fu mu toll, dafay ñëw fii ñu diagnostic ko, xool rajo yi ñu war a def. Mooy lii mooy réfracto automatique, mooy rajo bi nga xamante ni moo ñuy permettre bu fekkee malade bi dañ ko war a bindal prescrire lunette wala diagnostic bi, ça dépend quoi, avant que ñuy def consultation bi. Bii nag daf ñuy permettre ñu am li ñuy wax Teraco. Teraco mode d'implant bi nga xamante ni malade yi nga xamante ni ñoo war a def cataracte, mode d'implant boobu fii lañ koy génne ci machine bi. En même temps daf ñoo permettre aussi ñuy defaale réfraction automatique. Donc ñoom ñaari machines yi am na lu leen boole, mais am na lu leen xàjjale. Bu fekkee bii baal ma si, bu fekkee bii réfracto bi rek lay def, mais bii am na bari na ay mode yoo xam ne ko def, lu mel ne Teraco, am nañ fi Kerato, Am nañ fi Keraco plus RM, am nañ fi Keraco P, am nañ fi CLBC, am nañ fi réfraction automatique. Donc loolu lépp da koy def. Bu dee bii tonomètre lañ koy wooyee, moom day jël lu mel ne tension yu mel noonu. Donc moom mooy njariñam. Donc ñetti machine la daal yoo xamante ni seen i njariñ wuute na, waaye loolu yëpp itam mi ngi ci fexe rek ba nu ñu gën a mën a joxe malade yi li ñu bëgg ci anam bi nga xamante ni daf koy laaj. Parce que fii mu clinique Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom loolu la, lépp loo xamante ni ay moyens la yoo xamante ni suñ ko waree def ngir malade yi am satisfaction, dañ koy def incha Allahu taala. Voilà, merci beaucoup.
Dugg fii si docteur Sowru. Moom bu paree Cheikh, bu paree si consultation bi rek li ñuy def ba pare, fii lay envoyé malade bi pour ñu mën a gis médecin bi. Kon day ñëw nuyu rek jëwriñ Sowru. Salaamaaleykum.
Xool ko, mu ngi en action.
Waaw jëwriñ, bett nañ la nag, waaye dañ la andi lay gan yoo xam ne dañ xool si liggéey bi. Gisoo actuellement ni nga ko gisee nii, il est en consultation. Voilà, malade bi aussi Cheikh la jógee, mais bu jógee si moom day ñëw directement fii. Bu defee consultation ba pare, moo koy prescrire ordonnance. Bu fekkee aussi dafa am rajo yu ñu war a def, moom moo ko koy prescrire. Voilà, mooy nii. Kon ñu bàyyi ñu xool liggéey bi. Bu paree aussi, bu fekkee am na kàddu, lampe bi moo la lampe à fente. Waaw, lampe bi noonu la tudd.
Na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang da leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal bindee.
Gën a si jëwriñ Sëru. Salle bi aussi mooy salle bi nga xam ne si lay defee rajo yi. Waaw, lu mel ni échobiométrie pour ñi nga xam ne dañoo war a def opération. Tout comme champ visuel ak rétinographie ak tonopathie, yooyu yëpp fii lañ ko defee, salle bi nii.
D'accord.
Waaw, actuellement patient bi ngeen gis mu romb noonu, mu toog noonu. Bii la war a def champ visuel. Waaw, man lay xaar pour ma defal ko ko. Voilà.
À
côté ñu def en action. Waaw, kon baax na sëñ bi, mën nga ñëw ñu commencé kii bi. Voilà, moom rajo champ visuel lañ ko bindal. Si jëwriñ Sëru mi ñu jógee, moom moo ko bindal. Léegi bu ko bindee fii, différents rajo fi am: réfraction correction, champ visuel, échobiométrie, rétinographie, mébiographie, test chimère ak fond de l'œil sous AG, yëpp am na fi. Léegi bu ñu si war a def rek, da koy coché comme cage. Boo defee bu kayit bi yegsee si ñun, dinañ xam ban la war a def, ñu defal ko ko. Léegi instant champ visuel lañ ko defal nii croisé. Léegi def fay na li ñuy fay ba pare. Léegi dañ ko koy defal. Léegi tout simplement dañ ko laaj ay quelques informations, nu mu tudd. Waaw, sëñ bi, tur bi nan la? Fii en même temps aussi correction bi ñu ko defal ci kaw bu xool degré yi ñu ko dugal. Léegi boo xoolee fi benn bët bi rek lay def rajo, beneen bi kayit bi dafa firndeel na benn bi moom du mën a gis. Bu mënu gis nag, du mën a def rajo bi ñu naan champ visuel. Kon bëtu càmmoñ bi rek moom lay def. Waaw. Numéro téléphone bi. Léegi day utiliser mouchoir. Mouchoir bu woyof mu set aussi ak col bi nii pour mën a nëbb benn bët bi. Day col benn bi, bu ko defee benn bi rek lay xoolee. Waaw, pour ñu mën a def rajo bi. Waaw, ndax œil par œil la quoi, buñ koy def ñaar yëpp duñ ko defandoo. Dangay liggéey benn ba pare nga kol, teppi ko, kol beneen bi, ñu jël ko. Dafay ne day tourné, càmmoñ bi mooy gis. Léegi kol bëtu càmmoñ bi nii. Voilà, léegi dama koy jox commande bi nii nga xam ne genre bouton la. Léegi fii da nga fi appuyer, mais balaa ngay bës da ngay bàyyi si biir fii nii si biir. Boo gisee ay lampes yi clignoté di tàkk ak di fay, bës mu fay, mu ñëwaat feneen nga bësaat. Dégg nga, noonu lay demee, day tàkk di fay. Waaw, fii dafa mel dugaluñ la, dugal nañ la degré fii mooy 1. Loolu aussi dañ koy tenir en compte. Voilà. Bi mu yéegee si kaw ba ñu natal ko gis-gis ba pare, muy salle correction. Voilà, ñi nga xam ne ñoo ko defar verre yi, dañu c'est obligatoire pour gis-gis bi yokk, faa ñu dugalal ko lii -1 bii nii, mooy facilité gis-gis bi gën a yokk, gën a yomb si moom. Moom laa doon dugal noonu. Léegi si sikkim bi da nga koy teg fii nii. Boo ko tegee ba pare, léegi bu mbir mi tàmbalee, boo gisee lampe yi rek da ngay appuyer, boo gisul doo appuyer. Waaw, léegi nag xam naa ne caméra bi, ndax lumière bi day tax moom du gis. Waaw, moo tax xam naa bu ñu tàmbalee rek. Waaw, day bàyyi, dañ koy bàyyi ko mu doxal daal. Waaw, instant yi tàmbali na.
Boo gisee lampe yi ma lay wax rek da ngay bës foo ko gis nag, dégg nga.
Laay laxat ibnul xadiimu samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal, Yàlla nga yeggale naalu gaay baax.
Fi mébiographie ak tonopathie ak échobiométrie yëpp fii lañ ko defee. Rajo yëpp am na fi, lépp te lépp si wàllu bët la. Mu jegee foofu noonu bureau bi fii la docteur Abdoulaye Faye ne. Waaw, xam naa dañ koy jël en image rek, mais dafa nekk en action. Yu bëri duñ ko mën a, duñ am temps daal. Xanaa bu amaatee beneen émission en santé. Waaw, di ngeen gën a mën a am temps bu gën a yaatal.
Ñu gën ko yaatal. D'accord.
Waaw, mu ngi actuellement dafa nekk en consultation nii. Voilà.
Ñu bàyyi Thier mu jël image bi rek. Dafa nekk.
Waaw, dafa nekk en consultation nii. Voilà. Voilà.
Nekk nii fan la?
Fii nii mooy atelier. Bu nee atelier moom mooy wàllu verre yi. Waaw, fii ab jëruñ Abdourahmane moo fi nekk. Waaw, moo géré verre yi, maanaam bu ñu la prescrire ordonnance ba pare, ba nga yéeg si kaw.
Waaw.
Bañ defal la ñu la war a defal ba pare, mooy bi ngeen fi ngeen jógee si Alsaan. Boo leen jógee si Alsaan fii leen di renvoyé. Boo leen defee seen commande verre ba pare, moom mooy gérer commande yi. Ndax moom mooy defar verre yi, moo koy dagg. Bu verre yi pare aussi, moom moo la woo na jël si ko. Waaw, na boo fi dem na, booy dem na ngeen fii bàyyi sa numéro téléphone. Waaw, moom moo gérer lépp. Waaw, matériel yaay nii. Voilà. Ndax Abdourahmane.
Ay ci Abdou, nu mu tuddati sax? Abdourahmane, pratiquer ñu xool. Ay expliqué waale ñu li ngay def.
En action nii, am na ku muy defal commande am nii.
Wax ñu li ngay def lan la.
Voilà, léegi man maa ngi nii di monter sama benn verre. Progressif lañ koy wax.
Waaw.
Verre bi nga xam ne dafay am ñaari gis-gis. Léegi scanné naa cadre bi pare, parce que cadre bi da ngay dindi benn bët bi nga scanné ko ci machine bi.
Waaw.
Boo ko scanné ci machine bi, am na fu mu lay laaj pour fi ñu monter progressif yi. Mooy verre progressif, mooy verre bi nga xam ne dafay am ñaari gis-gis. Saa bi moom laay monter nii. Léegi ñu bokk seetaan ñu xool.
Yaa ngi nekk ci montage bi.
Maa ngi nekk ci montage bi fi mu toll nii.
Lépp ci ordonnance lay aju.
Lépp ci ordonnance bi lay aju. Lépp lay laaj. Voilà, ci OD bi laa nekk nii, maanaam bëtu ndeyjoor bi.
Waaw.
Moom laay monter nii.
Est-ce que.
Bi ma laajee léegi bëtu ndeyjoor bi laa dagg nii. Su ma duggee nii, dugal naa ci machine bi. Léegi fi laay bës mu daal dem. Léegi ma delluwaat ci OG bi, maanaam bëtu càmmoñ bi.
Te li da ko jàngul doo ko mën.
Waaw, xaw na compliqué tuuti rek. OG bi. Voilà, léegi may bàyyi mu dagg bee ba pare. Ma doog ko continuer dagg beneen bi ci des.
Instant bi mu ngi dagg verre bi.
Mu ngi dagg verre bi. Même pas 3 minutes rek mu dagg bee yëpp, incha Allah.
Même pas 3 minutes mu dagg ko.
Mu dagg verre bi yëpp.
Nii la koy defee. Maanaam boo yéegee ci kaw ba tànn sa cadre ba pare.
Waaw.
Day jël sa ordonnance. Boole ko cadre bi nga choisir ci kaw.
Waaw.
Ñu def ko nii, emballé ko ak degré bi nga war a sol. Boo ñëwee jébal ko ko, moom bu génnee rek dina xam liggéey bi mu war a def ak lépp. Bu ko defee dara du réer. Ba pare nii tamit si ordonnance bi si lay sukkandiku gis sa tur ak sa tant, enregistré ko, woo la ne say verre pare na, jël ko bis temps. Lépp nii la demee, dara du si jaxasoo.
Am na transparence daal.
Waaw, dara du si jaxasoo. Yëpp ay commande yu muy defar la. Boo paree woo seen borom, voilà.
D'accord.
Kon si biir wax bi tamit am na mu ne verre boo xamante ni ñaari gis-gis la. Loolu aussi laaj na mu andi ñu si ay leeral bu fekkee. Waaw, Abdou, lan mooy verre boo xamante ni ñaari gis-gis la daal?
Waaw, verre bi nga xam ne ñaari gis la. Souvent ñi nga xam ne dañuy am à partir de 40 ans jëm kaw. Souvent ñooñu lañ koy faral defal, parce que ñooñu dañu am vision de près ak vision de loin. Léegi nag vision de près bi ak vision de loin bi moom la ñuy boole si benn verre bi. Xam ne au lieu nga nekk fa di wut ñaari verre, boo soxlaa de loin wut sa verre takk, wala boo soxlaa de près tekki boobu jël bee, loolu amatul léegi.
Maanaam su ma la déggee ci benn verre bi. Ci benn verre bi nii ci la ñuy defar ñaari vision yi.
Ci la ñuy boole ñaari vision yi, vision de près bi si kaw, vision de près bi suuf. Xam ne soo ko xasee am, lépp looy def rek sa benn verre boobu moo lay permettre nga mën a def li ngay def.
Te bu ñu ñëwee ci clinique mixte bii di Cheikh Abdou Lahad dañ leen koy defal.
Dañ leen koy defal facilement.
D'accord, léegi yaa ngi ci verre yi.
Maa ngi si weer bi, dagg naa OD bi ba pare. Léegi moom laay génne nii, génne naa ko nii. Léegi fekk scanné woon naa beneen bi ba pare, OG bi moom laay dugal nii. Ko dugalee nii, léegi il faut ma changé waat ko fii, dem ci gauche bi.
Waaw.
Boo ko ba sànni mu démarré waat dem. Léegi bii nga xam ne dagg naa ko pare, léegi may daal di dindi lu kii bi. Damay jël mouchoir parce que faaw ma nettoyé ko quoi. Su ma nettoyé pare doo ko monter ci cadre bi. Voilà.
Kon daal nit ki du verre yu la neex rek nga takk.
Non.
War a Yii ngay
Non. Waaw, nit ki moom ak fépp fu mu mën di nekk war na dem ci ophtalmo ñu consulter ko, xool ko ba pare ba xam verre yi mu war a takk mu takk ko. Mais en général nag fii moom yaa ma gën a xam. Parfois da ngay jékki-jékki gis koo xam dafay indi ay verre ne la dañ ko yóbbante wala dañ ko may ndax mën naa ko takk. Am ñoom sax dañu commencé takk ba pare doo ko ñëw laajte.
Waaw.
Te yooyu mën na leen andil yeneen i problème. Voilà. Léegi OG bi, OD bi moo nekk nii, moom laay monté nii ci cadre am. Monté naa ko nii pare ci cadre am. Léegi OG bi moom lay xaar nii mu pare ma monté ko moom itam.
D'accord. Est-ce que lii de wér na?
Bari na nag ñu dugg ci wàllu weer léegi. Waaye am na ak wuute. Moom suñu xoolee suñu machine yi ñu coûté ay millions yu bëree bëri. Moom ñu ko jëndee.
Ay, man maa ngi koy
Rien que rek ngir askan wi nga xam ne ñoo dëkk fii si dëkk bu sell bi. Man am liñ bëgg fii si dëkk bi. Fii moom bépp luñ suñ fi ñëwee, lépp loo xam ne bëgg nañ ko si wàllu bët, si wàllu ophtalmo.
Ci commencement ba Doo génn.
ba fin. Même jour mën nga ñëw ñu defal la lépp li nga war a am lépp si, waaw, même jour.
Verre bi pare na.
Verre bi pare na instant bi. OG bi pare na.
Macha Allah.
Léegi moom itam comme ni ma defoon bee laa koy defar rek, damay laalaat si liquide bi ma nettoyé ko.
Est-ce que même pas 3 minutes nga defaral nit ki ay verre.
Ma defar ay verre.
Mën ko jël, mën ko
mën ko jël daal di koy jëriñoo. Voilà.
Te it xam naa it fii yëf yi murite na daal. Ku nekk Gis sa bopp.
Murite na. Murite na, murite na, parce que dëkk bi tamit mënoo fee nekk te àndoo ko li nga xam ne moom la dëkk bi laaj. Moo tax lu ci baree bari ñu koy jéem a def ngir population bi fi dëkk rek man ci am satisfaction. Voilà, fi mu toll nii weer bi pare na.
Pare na.
Pare na. Laay daal def samay daal di jël mouchoir ngir bañ mu xoos wala dara. Ak ordonnance bi nga xam ne mu àndoon ak verre bi.
Waaw.
Borom dama koo xam moo tax jëluma numéro téléphone am. Waaw, léegi nag dama koy daal di woo.
Waaw.
Su ma ko woowee après moom mu daal di ñëw jël si ko. Loolu kese la.
D'accord.
Léegi su ko defee ma mën a jàllwaat si yeneen commande yi nga xam ne mën naa koo daal di àggale.
Ci bés bi ñaata commande nga ci mën a def?
Bis bi parfois dinaa def 10 commandes, 10 montage. Wala 15 ba 20. Ça dépend rek.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad.
Baax na, jërëjëf.
Laay Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal, moo ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi.
Département médecine.
Médecine, voilà. Boo gisee ñu ñëw département médecine, ñu bëri dañoo jàpp ne maanaam clinique Cheikh Abdou Lahad Mbacké lépp si wàllu bët rek la. Maanaam dañoo gën a xam si wàllu bët. Ba ñëpp day yaakaar ne si wàllu bët rek lay liggéey, alors que déedéet, clinique mixte la. Te bu ñu nee clinique mixte, ah, bëri na ay spécialité yoo xamante ni dañ ko fiy def. Voilà, bu ñu nee médecine générale moom lépp la. Fii mooy département médecine générale, premier étage. Waaw, ñi fiy nekk actuellement Fatima la ñu fekk.
Fatima.
Waaw, dañ koy tànnal kii rek micro bi.
Fatima, liggéey bi nan lay demee fii? Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar sëñ bi, di leen jaajëfal ci seen teewaay. Comme ni ko Mbaar waxee sànq, clinique Sëñ Abdou Lahad dañ ñëpp ñu bëri dañ koo xamee ci wàllum faj bët, mais dañ koo mixé ak service médecine ak maternité. Au niveau de la médecine, ñun ñoo fi nekk, ay infirmières lañ. Maladie dañ leen di recevoir, toppatoo leen comme ni mu waree.
Amuñ ci jafe-jafe yu bari daal. Waaw, ngeen di jaajëfal bu baax.
Lépp a ngi rafet daal.
Lépp a ngi rafet, alhamdulilah, waa di jaar yoon.
Merci Fatima.
Ok, merci.
Amuñu léegi nag ñooy fii nii ah. Salle bi mooy salle bi nga xam ne ci lay salle commune la quoi, boo xam ne ni ñiy def opération pare fi lay nekk. La bloc lañ nekk nii ak Ami Samb. Waaw, léegi du mu defal ñu benn présentation bref rek bu gàtt. Voilà, dañuy nga tëdd, ñi tëdd fii yëpp ay patients am dañ leen war a defar opération ci kanam. Léegi nag bloc boo dugg na daam tenue boo war a sol ak ay dàll, mais xam naa ñu dinañu jégal tenue bi. Mais dàll yi moom faa ñu sol ko pour mën a dugg xool ci biir nu muy doxee. Waaw, léegi da ngeen di fu mu dàll yi nii nga sol.
D'accord, di wane ne am na ay patients mais bëgguñu jël image yi parce que am na loo xam ne kiiwul. Ah, booy dugg bloc dàll yi ngay sol yan. D'accord.
Aussi da nga koy tegal ay dàll.
Thier.
Waaw.
Jéem a jubal jox naa la saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf loo.
Waaw, fii ngeen gis ne mooy bloc opératoire. Waaw, en ophtalmologie quoi. Voilà, fii lay defee opération yi. Voilà, Ami moo fi nekk. Waaw, comme soutien moom jëwriñ Baylaat Abdoulahat Faye. Voilà, waaw.
Léegi Ami expliqué ñu rek liggéey bi nan lay demee fii.
Salaamaaleykum, na ngeen def, yéen si jàmm. Waaw, fii moom liggéey bi ni muy doxee mooy rek du ñu def lenn loo xamante ne day ànd ak saleté wala dara, ndax infection la ñuy bañ. Maladie suñu duggee, tenue bi ñuy sol mi ngi noonu, moom ngeen romb noonu si biti. Dàll yi moom pour bàyyi laat la, mais maladie ñoom duñu dugg ak seen dàll. Tànku neen lañuy def. Bu ñu duggee, suñ leen opéré ba pare, ñu génn. Fee la ñuy tëdd, fee mooy lal bi ñuy opéré. Ñaar la ñuy dugal, kenn ki opéré fee lay tëdd, ki ci des xaar tëdd ni. Bu kooku jógee moom mu toog. Noonu lay demee.
Waaw, li ñooy ci présentation service yi ba léegi fii aussi étape spéciale la. Bu ñëwee nañu fekk ñu naan Cheikh Sylla, moom présentation yi si war yëpp ak détail dinañ ñu ko defal.
Moo tax ñu solo nii
Moo tax ñu solo nii, balaa nga dugg dafa am norme yoo xam ne nga ko war a respecté. Waaw, daal yi ba si tenue bi lépp da nga ko war a respecté. Bismillah.
Ah waaw, tey de moom. Waaw.
Ñooy nii si bloc opératoire.
Waaw.
Bi nga xam ne dañ ci def opération césarienne ak yeneen xeetu opération xamante ni ñoom boo ñëwee dañ la wax détail yëpp daal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Ñëw nañ de.
Ñëwee nii fekk ñoom Cheikh Sylla.
Sëñ Cheikh.
Waaw, lépp lu ñu war a xam rek, matériel yeeg yëpp. Waaw, moom daanaka bii ba 1 heure du matin mooy bi sax na day amoon ay opération d'urgence, ñetti opération. Tey sax maa ngi ko noonu yaakaaroon naa ne doo liggéey si. Waaw, ndax urgence fu ñu mën di nekk, bu ñu amee urgence day ñëw bàyyi lii def yëpp fanaan def ko. Waaw.
Sëñ Cheikh, nga wax.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Fii mooy bloc opératoire. Fii nag ni ñu koy waxee, am na ci yenn cas yoo xamante ni suñu xawee ba ëpp jafe-jafe, wala sax léeg-léeg mu am ci yoo xamante ni nit ki mën na koy def te du fekk jafe-jafe mooy tax. Mais pour dumbale nit ki ci wàllu wér-gu-yaramam mooy tax. Donc dinañ fi def type de opération yu bari nag, lu mel ne césarienne, lu mel ne ba opération yoo xam ay gynéco ñoo koy def, wala ay chirurgien pédiatre, wala urologie wala neurologie, et cetera et cetera. Fii nag liggéey bi bon metti na mettiwul, ndax liggéey moom boo ci duggee rek daanaka la tax laataa nga cay dugg xam nga la nga cay fekk, moo tax du metti. Comme ni ko Mbaar waxee sànq rek, démb 2 heures du matin ñi ngi fii. Mënuñ ko ñàkk bañ a def parce que loolu muy suñu wareef. Man nag maa fi nekk comme instrumentiste. Fii presque lu ci ëpp ci matériel bi ñun ñoo fi nekk di ko toppatoo. Soo xoolee lii machine la boo xamante ni suñu xam-xam du ci bari, mais moom la anesthésiste bi di jëfandikoo, ki nga xamante ni moo yor wàllum nelaw week, ndax malade bi ci opération bi amu ci benn jafe-jafe yooyu noonu. Moom na xëy na bu fi nekkoon moom mooy mën a wax exactement ci yan condition la ñuy liggéey. Waaye daal appareil bii ngeen di gis moom moo leen di permettre malade bi ci durant lañ koy opérer du ci am benn jafe-jafe ba opération bi jeex. Donc lii nag mooy suñu lal bi nga xamante ni ci la ñuy teg malade bi. Lii mooy suñu ay lampe yi la ñuy jëfandikoo pour leeraayu kaaraange gën a yomb. Machine bi ngeen di gis moom moo ñuy dumbale ci yenn opération yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Ndax opération dafa bari, tant que dugg ba ci biir mënoo xam exactement li ne ci biir. Mais am na ci yenn type d'opération yoo xamante ni dañ koy jëfandikoo. Gisoo yenn matériel yi mi ngi nii ci biir. Lii mooy suñu pince yi nga xamante ni moom lañ koy jëfandikoo. Parce que tey par exemple boo ñëwee fii dañu fi gis boîte boo xam boîte césarienne la, boîte boo xam boîte chirurgien la, chirurgien pédiatre, ORL extra, ak boîte boo xamante ni moom la ñu wooyee amygdale.
Moo fi nekk. Lii mooy suñu boîte yi nga xamante ni yenn ci kase yi ak sang yi ñuy jëfandikoo, fii lañ koy def. Moom nag ci ndorteel ci bunt bi am na benn machine bu ngeen gis foofu. Foofu lañ koy yóbbu ngir di ko mën a tàngal. Suñ ko tàngalee ba pare ci lañ koy soog a mën a jëfandikoo pour ànd ak moom. Fii suñuy complexe moo fiy nekk. Complexe masalan misaal lii mooy. Waaw, dafa mel ni complexe yi yëpp ñu ngi ci biir, mais dana am yoo xamante ne dafay nekk complexe yoo xam yu ñu stérile, maanaam dafa am yoo xamante ne kenn du ko tàngal. Dafay boo xam da nga koy génne rek daal di koy mën a jëfandikoo. Mais am na benn type de complexe boo xam nag faaw nga jaarale ko ci machine bi ñuy wax popinelle bi ngir mën koo tàngal, ngir mën koo soog a jëfandikoo. Mooy complexe yu mag yi. Fii nii danañ fi am suñu mel ni ay lame de bistouri, ay ñoom lame de mètre yu mel na extra extra, ak machine yi nga xamante ni dañ leen di denc ci benn barab boo xamante ni yàqu-yàqu du fa àgg wala loo xam affecté dafay affecté ak yu mel noonu, moo tax ñu koy prévoir di ko denc fii. Donc lii mooy saalu bloc bi.
Maanaam daal salle bi complet na, amul comme dem ñu naan la lii dafay manqué ak yooyu du genre.
Non, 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 tout est possible ici. Donc fii moom dara manqué wu fi, lépp possible na fi incha allahu taala ci ginnaaw dogalu Yàlla. Donc su fekkee malade dañuy def opération bi ba pare nag, en attendant dañ koy indi fii. Fii mooy barabu noppalukaay malade, ndax am na si malade yoo xamante ni mënoo leen opérer jékki-jékki yóbbu leen ci grande salle yi, parce que dafay xaw a compliqué quoi. Moo tax dañuy prévoir fii la ñu woowee salle de réveil. Su malade bi opéré, am nañ fi ñaari lit, benn ngi nii, benn ngi nii. Su fekkee malade bi opéré nañ ko pare, dañ koy indi placé ko fii. Su ko defee soit muy infirmière bi wala sage-femme bi, fi la koy fekk, man koy continuer ay traitement ba keroog muy stable, ñu mën ko yóbbu ci grande salle yi. Donc su fii jàllee nag, bon, ci beneen partie bi gis nañ fa sudicus moo ni sage-femme yi bu ñu soxlaa def seen accouchement yi ci salle bi, mais ñun amuñu accès pour àgg fee quoi. Peut-être bu ngeen àggee ci présentation sage-femme yi mën na leen expliquer détails yu sew yooyu. Mais souvent daal malade boo xamante ni opéré nañ la ba pare, da ngay ñëw fii dallu, soo dalloo ba pare ñu soog laa jële fii yóbbu la ci grande salle yi. Donc lii mooy bloc bi waaw.
Am na solo. Macha Allah, jërëjëf jërëjëf, clinique mixte daal wuyu na turam.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla ñi ngi def suñu kéemtalaay kàttan, parce que lépp loo xamante ni ay matériel la, borom jëwriñ ji mi ngi def tout pour fexe ba lépp mën a am fii, parce que yëpp amu fi woon début bi. Boo xoolee base bi ophtalmo, waaye léegi wax dëgg Yàlla bépp loo mën a jaaxal newaat na fooy amee jaaxle too ñëwee fi te du saafaraw.
Jërëjëf
Te xam naa ci kanam tuuti incha allah bu ngeen yéegee da ngeen gis yeneen service yoo xamante ni sax mi ngi fi. Donc ñi ngi def tout pour jox maladie seen satisfaction incha allahu taala.
jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, fii salle bi nga gisee comme ni nga gisee nii rek, mooy kinésithérapie. Bu nekk kinésithérapie moom mooy feebar bi nga xam ne waaw mooy dem si lépp si wàllu yax. Waaw, si yaram buy metti, waaw, ay massage kinésithérapie daa am na, massage kinésithérapie dafa am. Léegi kii ñuy seet si tey jii nag mooy Elisabeth.
D'accord, léegi Elisabeth, donc si on parle de kinésithérapie, obligatoirement on interroge Elisabeth. Bonjour Elisabeth.
Bonjour monsieur, ça va?
Ça va, alhamdoulilah.
Merci beaucoup.
Pouvez-vous nous dire comment ça se passe ici?
Ah, je suis ici au Sénégal, c'est presque 2 ans. Et j'ai commencé à travailler avec la clinique Abdou Lahad par un mois parce que le service des kinés a été pris avant d'un collègue. Maintenant, nous avons ouvert sept services avec une kinésie. Je suis italienne. J'espère de faire bien mon travail parce que c'est presque 30 ans que je fais ce travail ici. Donc, les derniers ans de mon travail, j'ai décidé de venir ici au Sénégal. Et surtout, je suis beaucoup, beaucoup contente d'être ici au service de la ville de Touba, que c'est une ville que je porte beaucoup dans mon cœur. Donc, je suis arrivée maintenant à la maison parce que ici, il y a beaucoup, beaucoup de, surtout de bonnes choses. Et je me trouve bien à travailler dans la clinique d'Abdou Lahad parce que je peux faire beaucoup mon travail, je peux faire bien mon travail au niveau surtout orthopédique et neurologique et j'espère de faire bien parce que il y a beaucoup de choses à faire et surtout pour maintenir j'espère, le bon nom que la clinique a apporté, j'ai trouvé comme ça.
Mais comment ça se passe avec les clients? Est-ce que vous comprenez le wolof?
Alors, avec mes clients, je me trouve beaucoup bien, mais il y a un problème. Encore le Wolof, c'est un peu comme ci, comme ça. Mais Il n'y a pas quelquefois besoin de parler parce que c'est le grand cœur de tous les patients qui sont ici et avec tout le personnel de la clinique qui n'est pas besoin d'avoir beaucoup de mots pour dire qu'il y a beaucoup, beaucoup de bien entre tous nous.
Il y a le chargé de la communication qui s'en charge. Merci.
Merci à vous, monsieur.
Merci beaucoup.
Merci, merci.
Léegi nag def nañ tour clinique bi, département bi fi am. Xam naa day ñëw nag fii nii nga xam ne mooy bureau administration bi ak bureau administratif ak finance.
Et finance.
Waaw, Cheikh Kane moo fi nekk. Moom moo gère tout ce qui est administratif clinique bi ak finance bi. Moom bu ñu ñëwee, xam naa lépp lu ñu soxla rek si organisation ak structure clinique bi, interne ak externe yëpp, dinañu ko expliquer ak yi fi am yëpp. Am na branche yu bëri yoo xam ne am na fi, mais détaillé wuñu ko. Waaw, ne spécialiste yi par rendez-vous lay ñëw. Voilà, bu boobaa moom dinañ ko mën a gën a leeral daal, incha allah.
Ayca ñu dem.
Bisimilah.
Ñu dem xooli sëñ Cheikh. Moom it salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax. Ayca Baar, ñëwal bu ko defee rek. Voilà. Ñu ñëw nekk toujours ci clinique mixte bi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Gis ngeen visite bi nga xam ne def nañu ko, jóge nañ ci li nga xam ne mooy ophtalmologue dem médecine. Gis ngeen lépp daal li nga xam ne ni fekk. Léegi nag ñu ngi ci wàllum administration bi, ñëw nag fekk fi monsieur Kane. Cheikh, dañu bëgg rek nga tënkal ñu li nga xam ne nii moom lañ visité ak li nga xam ne moom moo am fii ci clinique mixte Cheikh Abdou Lahad Mbacké yi. Mën nga bàyyi ma teel la.
Salaamaaleykum, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu yéen ñu seetaan ak yéen waa Sénégal, di leen ñaanal bu baax. Waaw, clinique bi moom, je pense que comme ni ñuy waxee rek, maanaam lépp lu ñuy def ci santé rek, presque am na fi, mais dafa am loo xamante ne peut-être en permanence la fi nekk. Mooy comme ni service yi ngeen visité, ophtalmologie, maternité bi ak médecine générale, de même que chirurgie comme bloc opératoire yi ak laboratoire bi aussi, yooyu en permanence la. Mais aussi am na spécialité yëpp presque, mel ni cardiologie, urologie, radiologie, lunetterie yi, yooyu yëpp mi ngi fi. Mais dafa am yoo xamante ne seulement par rendez-vous la, duñ fi nekk en permanence. Mais de manière générale daal, li ñu mën a wax mooy que domaine yëpp daal ci santé, lu xamante ni nii dañ koy def ci wàllum faj rek, am na fi. Te it suñuy objectif loolu la woon. Parce que au-delà de aspect financier bi, parce que lu waaye def aussi li ci day laaj ay moyens. Mais au-delà de aspect financier bi, li suñu objectif mooy population bu Touba ak Mbacké am accès facilement ci soins yi ak bu mu mën di doon ak spécialité bu mu mën di doon, comme ni ko population yëpp war a amee. Loolu moo ne woon suñu objectif te ñi ngi ci di ko atteindre. Du ma ni atteindre nañ ko à 100 %. Parce que am na yoo xamante ni peut-être ñi ngi dem ci matériel yi, xam nga chaque jour plateau technique bi day gën a relevé wu. Da ngay actualiser di gën a dem ci norme internationale yi fu ñu toll. Mais daal sa li ñu mën a wax daal mooy que ñi ngi ciy góorgóorlu daal pour atteindre objectif yooyu, ba nit lu mu bëgg ci wàllu domaine santé rek, tout ce qui est médical mu am fii incha allah ci clinique Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu 28 bi.
Dafa mel ne aussi da ngeen di liggéey ak yeneen bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñu ngi fi, ndax da ngay gis nit ku indi ordonnance am ne dañ ko fi yebal, mu ngi jóge hôpital sangam, affaire yi noonu du genre.
Waaw, am na ci, parce que tamit ophtalmo mën nañu wax ni instant bi référence lañ fi ci zone bi, de même que ci Bawol bi yëpp, parce que ay malades dañuy jógee dem ay Gossas, ay Daara, fu nekk pour yenn exploration yi. Rajo yi ñun ñoo ko am, dañ ñu koy envoyé, ñu koy def aussi, defar leen compte rendu, envoyé di delloo waat leen, dañuy liggéey ak ñoom. De même que lunetterie bi ak laboratoire bi aussi, day am ay clients yu jëlee ci yeneen services yi, même public yi, di ñu envoyé ay malades, lépp pour que, parce que li ci am solo rek mooy satisfaction malade bi, ba malade bi li mu bëgg rek mu am ko. Moo tax dañuy liggéey ak service yëpp,
Ma gis tamit côté administration bi da ngeen ko fonk lool, comme ni ngeen fonkee, comme ni nga ko waxee léegi, ci wàllu médecine bi, ci wàllu ophtalmo, ci wàllu comme lunetterie et tout. Loolu moom nan nga ñu ko mën a expliquer? Ndax bëri na ci ay bërëb yooyu dem, côté administration duñ ko lijjanti. Li ñuy gën a farataal daal mooy nit ñi nañ ñëw faju, après dem.
Waaw, léegi nag àdduna moom li ma jàpp man fekk ko fi tamit, ndax am nañ fi jëwriñ mooy Abdou Lahad Faye. Dañu formé ci loolu. Ça veut dire que àdduna moom looy mën di def, bu amul organisation du dem. Aussi pour nga mën a évaluer, il faut nga responsabiliser, te pour nga responsabilité, il faut nga organiser. Ça veut dire que comme ni nga ko gisee, service bu nga gis yëpp am na ay chef de service. Dañuy def réunion annuelle, fixer objectif, bàyyi la yow ak sa service nga dawal. Bu ñu demee dem ba délai bi ñu waxoon kii, ñu réunir waat, xool ba xam li ñu bëggoon ak li nga def lan mooñ kii. Bu fekkee dama bëgg lu, parce que boo dee évaluer ci ngay xam fan nga war a évaluer pour atteindre kii bi nu ñu atteindre li ñu wax, maa ngi koy fàtte sax, pour atteindre sa objectif. Bu fekkee da nga war a am loo évaluer pour nga fekk daa am loo defaraat, il faut nga évaluer pour xam lan nga war a mottali. Moo tax organisation bi dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax baax. Aussi pour que service bi gën a am fluidité, il faut nga organiser ko. Parce que ay nit lañ. Kii mën na xëy accident, dépendre activité yi ak àdduna bi ni mu demee ak disponibilité yi bokkut. Kon boo organiser wul rek, mën na am li ngay mën a def du sotti. Moo tax lépp dañ ko teg ci organisation bu baax a baax a baax, tout nag ci domaine yëpp. Aussi nag pour am lu offrir benn kii boo xam ni pour qualité bi, il faut aussi nga organiser pour am qualité bi nga bëgg selon norme internationale yi. Waaw, foofu la ñu bëgg a dem daal.
Am na ñaar nag yoo xam ne seetlu naa ko ci wàllu propreté bi, muy set gi. Dama gis ñu ngi nettoyer li ñuy jàll yëpp, maa ngi gis gars yi di nettoyer. Ak tamit leneen muy équipe bi daf mel ne ay jeunes ñoo ci ëpp, ay ndaw rek en général laa fi gis.
Waaw, loolu moom je pense que day dugg ci liñ naan, xam naa peut-être du fa xaaj, mais responsabilité sociétale bi da ciy feeñ. C'est-à-dire que dañuy bëgg di intégrer ci équipe bi ay jeunes. Boo gisee lu ci ëpp jeunes yi nga ci gis yëpp, lu ci ëpp Mbàkke lañu jóge. Waaw, bëgg leen intégrer, am équipe boo xamante ak di dynamisme aussi. Pour nga am benn dynamisme, il faut nga am ay jeunes ñu mën la defal li nga bëgg. Mais tamit ça ne veut pas dire que jeunes yi du dañ leen di wooyee feneen, parce que dañuy privilégier ñi gën a jege. Pas niveau bu d'étude bu jaree formation aussi dañ koy def pour lépp, pour jeune bi gën a perfectionné wu ci li muy def. Bu dee wàllum set mi moom, hôpital wala fu ñuy faje dafa war di set, parce que lii la boo xamante ni maladie dañ fiy ñëw, ku nekk da ngay indaale sa jàngoro nga ñëw fi. Donc chaque jour da nga war di fomp di kii, ndax lieu la boo xamante ni daal warul tax, parce que dañuy bañ aussi nit indi fi jàngoro dem, keneen ñëw jëlee fi leneen. Moo tax waaw, propreté bi moom dañ ko def loo xamante ni nii moom lu am solo moom dañ ci yaakaar naa ni moyens yu bari lañ ciy def. Boo gisee passage yi, mais chaque 10 minutes di nga gis ku fomp, kii fobeere, ay désinfecté, lépp pour nit ki environnement bi gën a idéal rek.
D'accord, Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kontaan nañu, mën nañu wax sax ci immersion bi nga xam ne moom lañ def, parce que ñoo ñëw rek jaar xool pour mën a won askan wi li nga xam ne am na ci clinique mixte Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Waaw, man tamit kontaan naa ci yéen, parce que aussi man ak yéen ñoo dëkk. Mbàkke laa dëkk, Touba laay gisee, mais Mbàkke laa dëkk aussi. C'est normal que ñu xam li fi ne, parce que aussi pour nit ñi mën ci bénéficier wu, parce que nit ñi rek moo tax aussi ñu koy def. Va falloir que ñu xam ko. Moo tax seen genre site yu mel ni yéen, ñu rafetlu li ngeen di def. Kontaan nañ ci lool nag, te di leen ñaanal fépp fu ngeen bëgg a yegg mu yegg fa, incha Allah, ci barke Sëñ Saliou.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, yal na nga yeggale.
Gis ngeen, def nañ tour bi clinique mixte Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Gis ngeen lépp li nga xam ne nii rek moom la clinique war a am, ngeen fekk ko fii. Ñu àndoon ak Mbaar, le chargé de la communication. Xanaa kàddu yi rek pour tëj lan lay doon.
Waaw, kàddu yi pour kàddu yi tëj la, mais aussi kàddu yi remerciement la, di leen jaajëfal si liggéey bu am solo bi ngeen def. Ndax tey gis nañ ne asamaan.
Si neexul ndax bi ngeen di ñëw sax commencé na di taw, mais n'empêche ñëw ngeen heure te def ngeen liggéey bu am solo. Loolu ñu leen si jaajëfal yéen waa CNG, di leen ñaanal liggéey bi gën a jëm kanam. Waaw, ñun nag clinique Cheikh Abdou Lahad Mbacké, comme ni ngeen ko gisee rek, visite guidée lañ doon def. Voilà, waxuñu si domaine santé ndax loolu bu ñu ko doon wax moom si yéen ak spécialistes yi ak médecins yéen a si wax, mais toujours rek benn présentation de la clinique lañ doon def. Waaw, woon na structuration bi ni mu jaaree yoon ak aussi différents services yi fi am, ndax ñu bëri dañoo gën a xamee si domaine ophtalmo, mais aussi au delà de l'ophtalmo am na yeneen services yu fi am. Moo taxoon tey ñu doon def présentation bi nii. Voilà, ndax maanaam si domaine ophtalmo dañu see gën a xam. Voilà, mais am na domaine médecine, médecine générale. Bu ñu waxee médecine générale rek, ça englobe tout. Waaw, y a maternité, y a aussi d'autres choses. Moo tax ñu def présentation bi, ñu commencé ko si accueil, def structure ophtalmo bi, yéeg premier étage aussi, visiter waa médecine ak maternité, xool aussi les blocs opératoires. Waaw, tey daal si xayma, si gàttal lépp, en résumé loolu la. Aussi kinésithérapie aussi nga xam ne yàgguñu ko am, ça fait un mois. Italienne bi di Elisabeth moom aussi gisoon ngeen ko sànq noonu, mooy nit ku weex kooku noonu. Waaw, def liggéey bu am solo tamit. Voilà, ñuy wax à partir d'aujourd'hui aussi kinésithérapie am na fi tamit. Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Clinique mixte la daal. Waaw, boo leen fi ñëwee daal, yaakaar naa bépp soxla boo leen am si wàllu wër-gi-yaram, muy li bët ak yaram, lépp am na fi. Waaw, boo leen ñëwee daal nañ leen jàppale si domaine yëpp, incha Allah.
D'accord.
Voilà.
Voilà, merci beaucoup mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan. Comme nu ngeen ko déggee, clinique mixte Cheikh Abdou Lahad Mbacké set na, ay ndaw yu mën seen liggéey, jàng ko, ñoom ñoo fi nekk. Yéen a ngi gis équipe bi, ñoom ñëpp benn lañ, ñoom ñooy xàccandoo di dóorandoo. Donc venez nombreux, ngeen ñëw, lépp li ngeen soxla daañu leen ko defal. Àndoon ak Thier l'original ci cadrage bi. Sant ñëpp, gërëm leen, dig daje beneen. Merci beaucoup.
Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi.